Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people.
Mbokk yi ñuy teewlu ci Feeling Dakar, jaajëfal nañ leen bu baax, amati mbégte, kontaan te àndaat ak yéen ci suñu différentes plateformes digitales, muy YouTube, Facebook, Instagram, TikTok ak X. Ñu ànd ak yéen ci lu gën a fës ci actualité yu bésu tey ji ci Actubuzz bi. Mu mel ne rek ki nga xamante ni moom mooy Adiouza daal dinay rek génn ginnaaw rek rumeur yi nga xamante ne mi ngi doon daw fan yi yëpp ci benn audio fuité bi nga xamante ne Kaliphone moo ko daal di xamle ci page TikTok am en live. Mu mel ne rek ci bëri dañ doon rumanaat benn trahison bi nga xamante ne rek moom moomee Adiouza daal na koy dund. Mu mel ne sax Kaliphone dafa demoon joxe benn indice ba ñu si bëri jàpp ne Boubacar Diallo la wala sax ki nga xamante ne moom mooy Bouba Ndour, waaye rek ki nga xamante ni moom mooy rek Adiouza daal dinay génn weddi loolee ba mu set. Nee na rek trahison boobu ça date de plusieurs années, maanaam at yu si ginnaaw la woon, nekk loo xamante ne lu bees sa. Tey nag lépp li nga xamante ne ñoo ngi koy tuumaal ki nga xamante ni rek moom mooy Bouba Ndour ak rek DJ Boubs, loolu amul, ndax nag nee na du wax nag kan la exactement, waaye nit ku siiw la. Waaye ñoom ñaare nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee si réseau yi, du ñoom ñaar kenn si ñoom, te ñaar ñooñu jàmm ak salaam la daal di sekk ak ñoom. Waaye moom mooy Adiouza ba tey si li nga xamante ne rek si ay leeral mu ngi xamle ne rek ginnaaw rek ki nga xamante ni moo partagé rek boobu audio ba mu daal di fuité, jàpp na ne rek ay jegeñaaleem la, ndaxte rek ñoom rek ñoo amoon boobule audio. Te nee na lii nii kim ko waxante woon xam na ko bu baax a baax, te nag metti na ko depuis ay année, kooku denc ko bàyyi ba tey di ko daal di génnee, ba tax na sax ñu ci bëri di ko ŋàññi. Nee na sax moom moomee rumeur yooyu wala coow li studio la ko fekk muy nekk ci ay répétition ngir rek ay album wala sax ay son yu mu waroon a génnee balaa at bee jeex. Mu mel ne rek moom am na tiitaange bu baax a baax. Mu ngi xamle ne rek dafa décider toog ci ruqam bàyyi mu sedd. Li mu ci jot a wax ni doo si waxaat dara, waaye rek nee na ay jegeñaaleem daal dinañ koy wax rek na génn def benn conférence de presse wala sax def benn live ci TikTok ngir leeral bu baax a baax li nga xamante ne moom moo xew ci coow le balaa carrière am du yàqu. Ñu ñëw wax tey ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Mbathio Ndiaye ak Maman Vulgaire. Mu mel ne rek kii di Mame Ndiaye Savon daal na ci dugg, ndax nag bu ñu fàttaliko ci fan yi ci ginnaaw ab coowal sac de marque ak ay sac yoo xamante ne ab false la daal dinay jur coow ci diggante ki nga xamante ni moom mooy rek Maman Vulgaire ak ki nga xamante ni moom mooy Mbathio Ndiaye. Ginnaaw ñoom ñaar tase woon nañ fa nga xamante ne mooy Chine doon jëndandoor ay bagage. Mbathio Ndiaye ñëpp xam nañ ne bagage yu muy jaay cher na cher goo xamante ni moom nee na valeur lay jaay ak li nga xamante ne marque la, ba tax na sax ay junne junne mooy tax nga daal di koy jënd. Waaye nag Maman Vulgaire moom day faral di jaay moom tamit, waaye rek ki nga xamante ne rek moom mooy Maman Vulgaire, ñu ci bëri jàpp na rek moom moo tooñ ci seen diggante, ndax nag dafa jëloon ab benn sac rek daal di si teg photo Mbathio, ne rek Mbathio ko ko jaay te false la. Moom moomay Mbathio daal di si mer ba futu rek daal di koy rek tontu ne rek moom du jënd benn bagage mbojo mbojo, te nag nekk na koo xamante ne du dem di for ay mbalitu Chine ñëw di ko jaay fii di fëgg sa dënn. Nee na rek moom du wax ak kenn koo xamante ne rek da koy tardé, na dafa nekk si yoon te grande dame la. Waaye nag mu mel ni ne ginnaaw ba mu demee Dubaï fan yi ñu weesu, dafa tasante ki nga xamante ne rek moom mooy Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon xam nañ ne fan yi Maman Vulgaire képp koo xamante ne jot na ak moom rek, moom nga xamante ne moom mooy Mame Ndiaye Savon da koy daal di rek dimbali di ko soutenir, waaye rek di gaaruwaale. Mu mel ni ne rek dem na sax 2 fan ya nga xamante ne moom ak Mbathio Ndiaye ñoo nekkoon foofu ca Dubaï, mu daal di koy cuq rek si mbiram moom ak ki nga xamante mooy Maman Vulgaire. Waaye rek nee na ko en tout cas lu ci mënti doon mooy yéen ñëpp ay jaaykat ngeen. Waaye rek Mbathio Ndiaye it moom daal dina koy tontu ne ko man duma wax ak benn xale boo xamante ne xamul avenir am, man damaa nekk ci sama yoon. Waaye mu mel ni ne rek moom mi Maman Vulgaire daal dina gis boppam ci loolu ba ne ko rek moom du wax ak benn màgget boo xamante ne carrière am dafa jeex ñu koy daal di tojal. Waaye nag ñëpp jamono ji gis nañ Mame Ndiaye Savon yi mbirum seytaane yi nga xamante ne mu ngi koy dugal ci diggante Mbathio Ndiaye ak Maman Vulgaire, ndax nag ñëpp xam nañ ne jamono ji Maman Vulgaire rek la daal di jël lekk faral ak moom. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi mi nga xamante ne rek ginnaaw fan yi ba mu jëlee def benn profil ba daal di toog ci rukkam, kenn dégg ko, kenn gisu ko. Mu mel ne rek moom moomee génn na def benn sortie boole ko ay jooy yu méttee métti sur sa page TikTok, te donte sax waxoon na ni dootu ko defati, naan day génn di jooy, kenn di gis ay rongaña wala sax ay noonam di gis li nga xamante ne moom mooy rongaña. Waaye nag lu ni mel am na, ndax rek nee na dafa am ku partage numéro de téléphone am, ba tax na sax ku ci nekk di ko woo, di ko saaga, waaye nekk di ko wax du n'importe quoi. Li ko ci gën a métti rek mooy nee na numéro bu nekk lay daal di jot, ba tax na sax mu jot li nga xamante ne moom mooy benn vidéo porno, comme si que ni moom cagala. Mu mel ne rek lu ni mel da kaa daal di métti, ndax nee na patriote yi wala sax sénégalais yi ñi nga xamante ne ay noonam la, dañ ko war a bàyyi, ndax nag moom dafa woote rek ngir ñëpp le 17 novembre 2024 ñu daal di dem votel ki nga xamante ne moom mooy rek Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, votel Pastef, ndax rek ñu mën a am majorité bu large ngir ñu mën a liggéey réew. Moom nee na loolu moom ay waxam démb, waaye loolu mooy ay waxam tey, te lépp li nga xamante ne waxoon na ko rek lu si lu ñaaw jëmale ko si Ousmane Sonko, politique la woon ak fa mu fare woon rek. Ba pare tamit nee na loolu yëpp mu ngi koy daal di regretter te rëcc na ko bu baax a baax. Jamono ji rek moom nee na jàmm lay ñaan ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi toog, muy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoo am jàmm ak salaam, am ndam sélection yi jëm. Waaye rek li ko metti mooy rek vidéo porno yi nga xamante ne rek jot na ko ci téléphone am. Moom mu ngi sàkku rek à ce que ñu bàyyi di partager numéro am, ba sax na sax nee na boo moytu numéro boobu da ngay daal di bloqué, jënd beneen puce, ndax rek mu noppalu, ndax sonn na bu baax a baax ci menaces yi muy jaar di jot. Ñu ñëwaat ci mbirum Nabou Leye. Mu mel ne rek moom mais Nabou Leye nga xamante ne doomam bi daa daal di génn def benn live démb sur TikTok ak rek ay xaritam yi nga xamante ne wala sax ay am di jàmmam yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci TikTok bi, ñu leen di suivre bu baax, ñu nekk ay célébrité. Moom moomee nga xamante ne mooy doomu rek Nabou Leye ak ki nga xamante ne mooy Bathie Seras, ginnaaw rek ba ñuy tuumaal ki nga xamante ne moom mooy yaayam wàllum double meurtre ci Aziz Dabala, ki nga xamante ne rek moom mooy Wally. Mu mel ne rek moom moomee mu ngi xamle ne rek yaayam mii di Nabou Leye dafa tàmbali li nga xamante ne moom mooy grève de la faim foofu ca prison ba, ba tax na sax daf jamono ji mu ngi souffrir, di dund lu méttee méttee ci boobu lay kaso, rawatina nag ñàkkam lekk ak ñàkkam naanam mi nga xamante ne jamono ji moom la daal di jël mettre ko en avant, ndax jàpp na ne rek injustice lañ ko nekk di teg, ndax moom rek takkewul laalewul. Waaye rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk jamono ji ci TikTok bu ñu bëri ne nañ Nabou Leye grève de la faim bu muy def gëmu ko, ba doom ji sax ne ankay jamono ji bu ñu toogee ba ne sama yaay dee na rek bu mu leen bett, ndax nag lekkul naanul te wax nañu bay bëgg a dee. Mu ne du ko def tànk dossier bi leeraluñ ko ci ba ñu xam ñoom fu ñu féetee, ndax moom laalewul takkewul, te lu ñu def ni mu gën faa yàgg day tax rek sénégalais di gën a am soupçon si moom que rek dafa laale si li nga xamante ne moom mooy double meurtre bu Aziz Dabala, ki nga xamante ne moom mooy Wally. Ñu daal di jeexalee Actubuzz bi ak ki nga xamante ne rek moom mooy monsieur Faye, nekkoon borom kër ki nga xamante ne rek moom mooy Mame Ndiaye Savon. Ñoom ñaar ginnaaw ba ñu tàkkalikoo nag, mu mel ne rek saa su nekk Mame Ndiaye Savon day daal di yëkkati ay kaddu jëmale ko si borom këram boobule. Mu mel ne rek mbir moomee daal di nay doy si internet yi rek, ndax ñoom jàpp nañ ne rek ki nga xamante ni moom mooy Mame Ndiaye Savon dafa am coppati, maanaam dafa nopp ba tey borom këram ba boobule mu tàggatoo muy monsieur Faye. Waaye li si gën a doy waar nag, ñu ngi rumandaat rek ki nga xamante ne moom mooy Mame Ndiaye Savon ak Mamy Cobra, ginnaaw ba ñu amee woon ñagas ñagas rek ba ñu gis sax photo wala sax benn vidéo bi nga xamante ne ex jëkkëru Mame Ndiaye Savon bi di monsieur Faye dañ ko daal di collé ak photo Mamy Cobra. Ñu si bëri rek ne monsieur Faye moomee dafa nopp Mamy Cobra, Mamy Cobra yi da ko daal di nopp ba pare bu gisee def vengeance ci diggante ki nga xamante ne moom mooy ex jabaram bi di Mame Ndiaye Savon, ndax ñoom ñaar juboowuñu benn yoon. Ñu si bëri nag jàpp ne jamono ji loolu bu fekkente ne rek Mamy Cobra dafa rek bëgg a venger wu, ñu bëgg a utiliser ki nga xamante ne mooy ku góor ki di ex jëkkëru Mame Ndiaye Savon ngir rek daal di xeex seen xeex, moom moomee ku góor ki day daal di ñàkk fayda, ndax moom waroon nangu lu ni mel. Mais en tout cas lu ci mënti doon rek mooy couple bi ànd na, mooy bu Mamy Cobra ak ex jëkkëru Mame Ndiaye Savon di monsieur Faye. Te ñu ci bëri jàpp nañ ne sax couple boobee bu fekkente ne rek ñoom lu ñuy woote dëgg la, nañu fësal seen bopp, bu ko defee rek sëy daal dox seen diggante, ndax nag Mame Ndiaye Savon ak Mamy Cobra xamante wuñu fenn fudul rek ci TikTok bi, jaay ak jënd, bokkuñu dara ci aras. Donc nag saa su nekk Mamy Cobra mën na sëy ki nga xamante ni rek moom mooy ex jëkkëru Mame Ndiaye Savon. Ba tax na sax jamono ji ñu ngi creuser est-ce que relation boobu dëgg la am du dëgg. Waaye lu ci mënti doon rek mooy ci information jot ñu ngi xamal ni ñoom ñaar ñu ngi génn lu neex ngir rek nakaral ki nga xamante ni moom mooy Mame Ndiaye Savon. Mbokk yi, li moo nekkoon Actubuzz tay bi, dinañ jox rendez-vous très prochainement. Mooy leen di topp suñu programme. Jàngeen jëf.
الله لا إله إلا
Soxna Ngoone Dia, la voyante du 21e siècle, borom chiffre 3, borom jinne yi ilimaan yi, ki amee 99 seet yu bokkul kulooma de 99 seet yu bokkul. Dafay seet ci les quatre natures: suuf, ndox, ngelaw, safara. Dafa yor ay chiffres yoo xam ne ci lay gëstoo mbiru doomi aadama yi, wax la sa sarax ba dootoo soxla sëriñ. Ngoone moo mën ci feebar yi tëggaay yi. Boo amee damu-damu, jinne daf la sonal, seytaane, mauvais esprit bu mu ci doon, daf koy dindi. Ngoone moo mën ci ñi nekkee bitim réew. Soo fa nekkee am blocage, liggéey tëla, papier tëla, daf koy daal di saafara. Ngoone mu ngeeg bague magique yu doy waar yoo xam ne daf koo liggéey ci li nga xam ne moo di xaatimu Suleymaan. Waaw, cangat bu doy waar a nga nii. Cangat bi nag dafay xëcc xaalis ba noppi itam mu def ci code. Jinne du la sonal, rab du la sonal, làmmiñ ak cat waxi noppi. Ngoone mu ngeeg kànnaar goo xam ne bis bu la ko joxee, lu ci bëgg rek da nga koy ciy daal di am. Mu ne ma yemuma foofu, mu ngeeg benn sondel boo xam ne bougie magique la ñu ko tuddee. Nee na ma ci lay taal te ci lay fay. Soxna Ngoone Dia, borom jinne yi ilimaan yi, woo ko gaaw, yow mi bëgg a faj say aajo, au 78 831 37 12, 78 831 37 12. Ak soxna Ngoone Dia, borom jinne yi ilimaan yi, moom rek moo mën te moo ëpp doole.
الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.